Daw yaram la, xasida gu neex a neex a neex la. Xasida gu yaakaar naa sëñ Xaadim la ma doon wax ci asiru daa dal xasida gi. Asiru boo koy déglu da nga koy dégluwaale ak environnement bi ko sëñ bi tëggee.
Ndeysaan.
Mooy ki bind xasida gi moom xam nga ne tiitut moom. Te ci ab bureau la jëm te dañ ko war a juger. Waaye ba 2024 nit mësu cee yokk sidda, nit mënu ko cee yokk mbaa nga wàññi ko ci. Te nit bariwaana bu jëmee fenn bu amee tuuti maanaam pression mën naa juum ci ay mbindam. Waaye nag moom loolu na ci wàllu insaaniya tax ñuy wax, ndax moom kenn xamul luy doon lu mu doon moom ba fi ñuy wax ak yéen. Xasida gi itam daf ko doon woyaale ak environnement bi, ndax gànnaar gi mu nekkoon, naar yi maxaari bi ñu yoree ak niñ déggee woon te mën a way, sëñ bi dafa mel ni da doon woyaale environnement bi mu nekkoon. Boo xoolee Muxaddamatul Amdah sëñ Xaadim, looloo tax mu neex. Maanaam da nga koy dégg xam ne xasida gi maanaam boo ko yóbboon ba Arabie Saoudite, boo toggee ni di jàng bëyi di képp mu jàpp nit. Ndax dafa mel ni environnement bi mu nekkoon la doon tëggaale. Ma bàyyi la ci wakaana nga ñu ci tuuti balaa sëñ Mor Yande di ubbi.
Jërëjëf soxna Jaaratullah. Waaye jërëjëf sëñ am ni nga ko waxee rek ci misaal boo xamee mbind ak waykat. Ñaari bariwaana suy way ci biir am mbindam nga jàngat ci xam leen lu bari ci ak dundam ak jamono bi mu nekkee. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci liñ sukkandiku ba xam dundiinu arab yi ak seen giir yi. Bu dee sëñ Touba, li nga xam ne dikkut ci l'histoire ñu nettali ko lu ci bëri, xasida yi ñaari ci la ko def. Waaye da ko ciy def defin woo xam ne da ciy sant Yàlla.
Waaw.
Mbaa mu di ko waaw, mbaa mu di ca ñaan. Ca jamono booba di def tawasul ci yonent bi. Ñu teggil ko loolee. Xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minina, ni mu ko waxee rek ci laaya ji. Maanaam sunu borom nga xam ne moom daa warlul boppam. Ci duñ wax ne dafay loo xam ne da koy teg, waaye en kay ko dafa wax ne ud'uuni astajib lakum. Ñaan leen ma nangul leen. Kon loolu dafa warlu moom sunu borom ci nangu képp koo xam ne ki da koy ñaan.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag loolu tax du dañ ci porox ndollu yi nga xam ne jamono bu fa nit ko tolloo, da Yàlla daf ne, yonent bi daf ne lum ñaan sunu borom nangul ko. Bokk na ci jamono yoo xam ne nit ki dafa tukki te tumuranke. Yooye nag kon fekk na ko ci àll boo xam ne du àll boo xam ne àll bu mu cosaanoo la. Beneen occasion ba ca des mooy daf ko fekk ci nattu. Muy tukkim gànnaar bi. Tukkim gànnaar bi kan nag moom wax na ne bokkut ak tukki male, tukki male am nattu la woon, waaye bii moom sunu borom da koo def ngir mottali ko am yum ko ci diggoon rek te di ko jox. Waaye suñu am xasida bi, sababu xasida bi.
Sabab gi.
Sababu xasida bi.
Waaw.
Booba français yi jamono bi nga xamee ne dañoo ñi ngi sëñ baa ngi bind xasida bi. Soo liiree li aju woon ci seen moomeel ñoom tubaab yi. Jamono boobu dafa bëri ay yëngu-yëngu. Léegi nag yëngu-yëngu yooyu lañ bañoon mu wàll si fi nekk fii ci Sénégal. Ndax booba Sénégal dëkk la boo xam ne su yëngu-yëngu yi amee rek jafe-jafe dafay bari, ndax dañoo xam seenu mën a xeex, seenu jàmbaar ak seenu nite. Tubaab bi moom bokk na ci lim liir ci Sénégal mooy fekk na fi ay nit ñu mat ñoo xam ne nit ñu moo tax mu bari woon fi ay xarit.
Waaw.
Ak bari tamit gis nga député français bi njëkk a fal fii la ko fal muy Blaise. Jamono boobu nag Mauritanie dafa am ay diggante ñoo xam ne dañ doon dal ci kaw tubaab bi, di dal ci kaw tubaab bi, di leen yàqal. Comme léegi ñu leen rey, di def ay rébellion. Ñu waa Mauritanie benn shérif naar bu baax lool, moom mi nga xam ne moo ne moom biñ maanaam biñ taxawee ba ne ah ñun de dañoo bëgg dem ci sëñ bi mu ñaanal ñu, ndax xam nañ sëñ Tuubaa. Benn mbooloo ci mbooloo yi daan ne ah ñun de dañoo xam nañ sëñ Tuubaa, nañ dem mu ñaanal. Loolu moo lay wane ne Mauritanie dañoo gëm Yàlla ba pare xam nañ nit ku baax. Biñ defee délégation ne nañ dem ci sëñ Tuubaa, daal di romb nag shérif boobu ñuy wax. Di ko nettali ne ko ñun daal dañoo def délégation pour bëgg a dem ci sëñ Tuubaa mu defal nu tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jamono bu ne yonent bi wax na ne dina am koo xam ne kii moom lay teg ci bopp xeet bi. Kooku mooy nekk mujaddid, te kooku lu mu ñaan sunu borom da koy def. Te ñëpp nangul nañ ne ci jamono boobu sëñ Tuubaa la. Léegi nag bi mu jaaree ci mu ne waaye man de damaa gént ñu dem ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di taalif xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Maanaam moom shérif moo ko wax. Délégation bi ñëw jëm sëñ Tuubaa, àgguñ ca moom. Bi ñëwee ba ci moom ba tàmbulee waxtaan ak moom di ko wax tawat yu bari ci réew ma ak seen diggante ak tubaab yi, jafe-jafe yu fa amoon.
Tubaab yi dafa am ay jamono mu gur-gur ñëw ci baree bari yóbbu leen ci benn côté boo xam ne seen ak jur ak seen lépp fa nekkoon ñu tumuranke nag. Loolaa métti woon ci ñoom. Ñu bëggoon nag loola dañ. Ndax léeg-léeg day def suñ la songee.
Waaw.
Yenn famille dañuy dal ci sa kaw xeex.
Waaw.
Mais mu xool ña nga xam ne ñoo ko gën a dañ leen sonal. Ñu yóbbu leen ba fenn rek bàyyi leen comme ni ñu yóbboo sëñ bi ci yéen Jolof.
Waaw.
Bàyyi ko fa.
Waaw.
Loolu nag lañ bëggoon mu jeex. Bi ñëwee nag ñaan sëriñ bi nag, sëriñ bi daal di toog as ndiir su gàtt. Daal di indi xasida gi, xasida gi tooy xepp. Waaye wax nañ ne diir bi mu demee ak diir bi mu dikkee toog di fi xalaat ak xasida sax Noonu xaju fi, waxuma laa nag di ko bind.
di ko bind.
Moo tax waaye nag bëri na lu ci bari lool. Ndax boo gisee njëlbeenu xasida gi ak digg xasida bi ak fin wu xasida bi dara bokk ci.
Waaw.
Dara bokk ci.
Dëgg la.
Njëlbeenu xasida bi dafay waxee waxeenu jaboot gi mu doon, ni mu jaboote lislaam bi. Maanaam ci position boobu lay waxee ak lislaam. Moo tax muy wax nafaat na bi an fayil imaani faltam fay jamil bil amaani. Soo xoolee adresse boobu rek mooy yow Yàlla da nga noo defal njariñ li ëpp solo ci njariñ li mooy gëm Yàlla. Biñ la gëmee ba noppi nag dafa munta ñàkk mooy nit ki am jàmm. Ndax ku amul sécurité amoo jàmm. Léegi nag kon defal nga nu ko. Waa léegi moom tubaab yaa ngi fii man ko yóbbu ko fi ñu ko ne. Lan moo tax muy wax ne defal nga nu kóolute goo xam ne gii moo gën ci kóolute yi, sécuriser nga ñu. Léegi lan moo tax mu di ko mooy dafa xam maanaam ci daraja ji ko Yàlla may nga xam ne bu ñaanee Yàlla may ko. Te du jëfandikoo ngànnaay. Loolu ci la xamee ne su ñaanee sunu borom, sunu borom dana ko def.
Dana ko may.
Léegi nag loolaa tax Yàlla warlu gi mu warlu ne su ngeen ma ñaanee may leen. Ñii ñëw wax si ko fa. Mu def tawasul sunu borom léegi daal di wax xeeti catégorie nit ñi nga xam ne ñoo am. Muy muslim, muy mu'min, muy muhsin. Ñett ñooñu la njëkk a wax. Daal di fay jógee tëb wax diggante nit ki ak àdduna. Daan ne àdduna de ku na ku mën a jaamu Yàlla, aljanna nga dëkk. Ku jaamul Yàlla, sawara nga dëkk. Ba mu doxaatee tuuti daay wax na moom li ko Yàlla defal. Diggante ba ak njaboot najeet naa najeeta kulla man bi kulla man taallaqa bi najeeta kulla man bi najeeta man bi taallaqa ma mina sayatin fa sukri asma. Daan ne nag foofu dafa firndeel najeeta la wax. Xam nga loolu lu ko Yàlla defal pare. Mu daan ne ko Yàlla de def musal nga ñi aju ci man. Kon nag damaa bëgg nag sant gi ma lay def nga déglu ma sant la bu baax.
ndeysaan
Loolu it Yàlla fàddu fa ba mu naan ko nga déglu ma sant la.
Dëgg la.
Waaye ñaan la. Ndax ab jaam dañ ne lépp loo xam ne ndigal la lu jóge ci suuf jëm ci Yàlla, jëm ci sunu borom, du forcer Yàlla.
Waaw waaw.
Waaye ñaan Yàlla la.
Waaw waaw.
Daf ne ko Yàlla na nga dégg sama ñaan yow sunu borom.
Waaw waaw.
Ci ni nga ma mayee musal sama ñoñ ci seytaane ba noppi. Te loolu lu jafe la. Ab naar laaj na ko foofu ne ko yow da ngaa wax ne say taalibe Yàlla musal na leen seytaane. Da ngaa wax ne xuloobu jumlati lasina xuloobu jumlati xuloobu jumlati lasina aflaw li tawajjar wara bi muslim. Da ngaa wax ne ñëpp ku aju ci yow rek texe na.
Dëgg la.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko seytaane nag te yow yaa ngi dem mën naa am seytaane dañ leen ginnaaw. Mu ne ko yàq bu seytaane, mu ne ko mu wax ko bayit boobu najjeeta man biya taallaxuma najjeeta man biya taallaxuma mina sayaatini fa sukri asma. Mu wax ko bayit boobu. Léegi nag daan ne ko yeneen yàq yi ci des, yàq bu bakkan yàq ak bu àdduna yàq ak bu bànneex yàq, su ko jaam bi jéggaloo mën naa defar. Yàqu seytaane rek lañ mënta defar.
Lañ mënta defar.
Te sama borom dox na sama diggante.
Dëgg la. Macha Allah, sëñ Xaadim, am na solo.
Soog a wax nag may.
May waaw ci biir waaw.
Taslim baaxin xaadli sawaba allasi talaba kawnil xadim
ajur la si maa indahu laa ajran kasiran wa sawaban wa jaza.
Law salaama sil bariyati man law kulliyati ibada am di wam nu xaalafin abad. Xasida gu yéeme la. Wax na ci lu bare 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 bare.
Nee naa sax ñu bari sax dañ naan xasida gi sëñ bi da koo tënkee aaya wa kaana haqqan alayna Nasrul mu'minin.
nasrul mu'minin. Ak fas
Man ba boo ko jàngee ba ci biir beneen aayaa ngi ci biir.
Fastajaaba lahum rabbuhum.
Déet, des na sax ci biir xasida gi. Ukrimatil abraaru bin naimi wa kubbatil fujjaaru fil jahim innal abraara la fi naim wa innal fujjaara La fi jahimin innal abraara yasrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuuran.
la fi jahim. Ak wasiiqa allazina kafaru ila jahannama zumura.
Jeex na.
Wasiiqa allazina tarakul ibada li naari man lam yuti
abada. Xasida gu yéeme la.
Loolu nag foofu ci wayin daa am lu ulama bayaan di wax iqtibaas.
Waaw.
Waaw, dafa bëri façon yu muy def. Léeg-léeg jël ci alxuraan dugal ba nga xam ne yow boo ko xoolee da nga naan kii de alxuraan lay wax.
Alxuraan rek Dëgg la.
la ko jëlee waaw.
Ok, aussi rappelé bi mu def yaa man xaala. Waaw, yaa man xaala. Ba laa yow rek indi waar yaa waxoon ni war nu nga yow suñu borom ay yomb yomb yu maam jullit yi seen
Sëñ Muntaxa nee na mboolem ñii ñaan sunu borom sëñ Tuubaa leen dakk ñaan sunu borom.
Waaw.
Ni sëñ Tuubaa bi muy ñaan boromam jubluwu ci.